Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen di muslu ci saytaane, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen gërëm yéen waa presse bi yëpp. Ndax nag suñu ma xamee tey, presse bi moo tax. Te it ngeen baal ma nag, wax ji ci ginnaaw ñu may ñu ba ñu pare ak appareil yi nga xam ne ñi ngi wax, ñu wàññi ko. Bu ko defee ñu digloonte, ñu am lu ñu leeral askan bi tuuti. Parce que nag lu metti metti metti, dañuy gërëm presse bi, ndax bu ñu ma xamee tey, presse bi moo tax. Moo xam presse en ligne, moo xam télévision yi, awma seen fay, parce que ñoom ñoo tax ba nit ñi xam ma. Gannaaw bu ma nit ñi xamee nag, man maa def lu tax nit ñi di ma déglu, ndax man maay wax lu ñu mën a dégg. Mais presse bi tamit awma seen fay. Di gërëm sénégalais yëpp nag, ndax bi ñu ma jàppee, sénégalais yëpp dañuy jug taxaw. Bari na sax ñi nekk ci parti bële, am nañu ñoo xam ne dañuy taxaw ne kii wax dëgg Yàlla deful dara. Ñu wax seen digganteeg Yàlla, muy ay kilifa ñi ngeen xam ak ñi ngeen xamul, yëg naa lépp. Mboole munu ma fi nekk nag di tudd ay tur, parce que koo tudd keneen ki ne lu tax tudd ma. Mais maa ngi gërëm sénégalais yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne dégg nga sama baat rek, xamal ne yaa ngi ci biir. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm tam Rëbës bi nga xam ne foofu laa jógee, ndax biñ ma fa dugalee, ma nekk fa gan, xaw ma fa dara. Ñi nga xam ne ñi ngi ci prison bi ñoo ma taxaw, muy garde, muy même ñi nga xam ne ay détenus lañ, ñoom bokk nañ ñi ma taxaw ñëpp, ñi ma may ma jàmm, may ma salaam, ba nga xam ne dem naa ba kaso bi sax yëgatuma ne maa ngi ci biir. D'ailleurs que yenn garde yi sax dañ ma doon tooñ naan ma boo génnee bul wax ne yaa ngi woon ci kaso bi, nekkoo ci kaso, parce que da ngaa bari liberté. Loolu dama leen ciy gërëm ñoom, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn nag. Di leen gërëm, di sant, di sant kilifa diine yi, kilifa aada yi. Sant su may sant kilifa diine yi nag, mënuma bañ a tudd Serigne Moussa Mbacke Naawel, ndax nag day koo xam ne daf ma seen ci télé bi, mu may bégee di ma ñaanal te xamul ne man jarbaatam laa. Yàlla dogal jamono di dox ba sama yaay dem fa, mu ne ko kooku sama jarbaat la, ndax yow am nga fi doom bu toll nii? Mu ne ko kooku sama doom la. Mu ne ko sama jarbaat la kon, te chaque jour damay toog fii di ko seetaan. Yaakaar naa su ma doon saaga wala may wax lu ñaaw, sëriñ bi du am jotu toog di ma seetaan. Loolu nag dinañ ñëw leeral ko, su ma nee baatu saaga, loolu dinañ ñëw leeral ko ci kanam. Mais dinañ sant, di sant ñëpp daal. Su ma continuer ci sant yi, sama xol mën na tooy, parce que sénégalais gis naa niñ ma taxawoo, muy maire yeeg paa yeeg ñëpp, awma seen fay. Di leen gërëm, di leen ñaan. Même sama mbokku chroniqueurs yi tamit, bàyyiwuma ci kenn. Dama mënul lim nag, soo limee rek mën nga fàtte kenn, mu jàpp ne yëgoo ko, fekk ne da nga mënul lim ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp encore une fois. Diaspora bi tamit, surtout waa FRDR ak waa activiste républicain yi, waa mouvement nu mu tudd sax, face aux activistes, ñoom Adama Jaxate, ñëpp maa ngi leen di gërëm, parce que taxawaay bi ay baax yaay yëpp, ñoom dañu sonn ci suñu combat yi, sonn ci trop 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 trop, dem ba France, fu ne ci diaspora bi, yóbbu fa sama tur. Man demoon naa ba mu yàgg, ma ne man lii kañ la ma dal, parce que man dama tegoon ne man benn nit laa boo xam ne, comme ni ma gars yi wax, benn simple tailleur buy wëree lu nii rek. Mais dama dem ba ci biir, ma ne lii est-ce que man wecceeku wuñ ma ci diggante bi te xamuma ko. Loolu nag dama koy sante Yàlla, di ko gërëme suñu borom encore, di santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm nag. Di ñëw nag ci li nga xam ne moo ñu fi indi tey, parce que Fatima mii toog ak Omar Ndiaye ak man yeewu nañ benn jour, ñu xëy ñu ne mi gendarmerie ñu ngi leen di wër. Man sax maa ko yëg, man lañ ne ma gendarmerie mu ngi lay wër. Ma woo Omar Ndiaye, ma ne ko gendarmerie de dem nañ seen TV, parce que man li ma jaaxal, feneen foo waxee rek seen TV lañ lay wërsee. Loolu tamit lu ma jaaxal la. Ñu ne ma ñëw nañ seen TV di leen wër. Ma ne ko ah, man de lu mën a xew man defuma dara. Ki ma ko wax loolu laa ko wax. Mu ne ma en tout cas daal ñu ngi leen di wër, bay boo nga jël say matukaay. Ma ne kon naa toog ba ci guddi, ma woo Omar Ndiaye ne ko ñëw nañ seen TV de di ñu wër. Léegi nag dama bëgg nga dem section de recherche, yow nga gëstu ba xam lan lañ ñuy doyee. Ah, après Omar daal di dem gëstu, ñu xamal ko ne seen émission bi ngeen doon def daal, da ngeen faa toog ne Nañu autopsie Badio Camara. Ma ne ko ah, loolu day wax dëgg Yàlla kenn waxu ko fa. Ñu wër émission bi, ku ci nekk ci ñun sax dem nga seetaanaat émission bi ndax kenn rëccalewul wax ko, mais gisuñu ko. Ndekete procureur Ibrahima Ndoye moom benn post la gis ci Facebook bi, xaw ma ci TikTok bi. Post ba daal lu mu bind mooy le peuple demande autopsie. Mu ne wëral leen ma ñii ci émission bi. Gendarmerie dem wër ñu ba ñu ñëw, ñu laaj ma yaa moom compte bi, man leen moomuma ko. Ñu woo ñoom Omar, laaj leen, Omar ne leen compte bi xamuñu ko moom. Ñu ne ñoom trouvé nañ ba xam nañ ki ko moom, ñoom gendarmerie. Yàlla dogal ñu jàpp ko, indi ko section de recherche, laaj ko ndax Nguer moo la bind loolu yi, mu ne déedéet, Abdou Nguer maa ngi koy doog a gis. Te xale bi moo yóbbu boppam ba section de recherche bi ñu ko woowee. Loolu yëpp Ibrahima Ndoye ne yooyu yëpp sama yoon newu ci, na ngeen ko garde à vue. Loolu nag dinaa ci ñëw su may wax ci biir justice beeg bu may wax ci biir EMS, loolu dinaa si ñëw. Mais pour commencer sama arrestation, noonu la commencé, noonu la demee. Bi ñu demee ba ci biir tamit, gis nañ ne man defuma dara, mais mënuñu ma bàyyi. Parce que nag bu leen fàtte, Ousmane Sonko la 14 avril dafa dem Assemblée nationale, daan ne xale boobu ngeen di yónni muy saaga nga xam ne amul CFEE, xaw ma BFEM, xaw ma baccalauréat, dinaa régler problème am léegi. Ndax bu leen fàtte, demaat leen ci vidéo bi, Ousmane Sonko dane bis ni que tey dinaa dugal sama loxo ci justice bi. Loolu la waxoon assemblée. Neen daan ne man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa ci. Kon moo ci dugaloon loxoom, wax Ibrahima Ndoye mu jàpp ma pour mu am lu ko neex. Waaye defe naa ba ma duggee kaso ba tey Ousmane Sonko amul lu ko neex. Xol bi day bax, te bu ma génnul woon xol bi day gën a bax, te ba tey xol bi du sedd. Bu leen fàtte ba may jàppalu la gëj Assemblée nationale, ba ma génnee la fay doog a dellu nii. Kon Ousmane Sonko war na xoolaat sama digganteeg moom. Firaw nag jour bi mu jugee ne tey damay faagaagal Moussa, la ko Yàlla ne yow dama lay faagaagal. Ousmane Sonko ba mu jugee ne damay effacer Abdou Nguer ba tey amul jàmm. Kon war nag dem gouverner te génn ci man. Man opposé wu ma, xëccoo ma nguur. Dafa war a mën a génn ci man dem réew mi ñu leen dénk. Wax nañ bañ dénk leen ko, nañu dem gouverner ko te maandu ci samay mbir. Ku yori nen nag doo xeex, ku ëmb ay nen doo xeex, ndax boo xeexee nen yi toj. Ñoom dañ leen a jox ay nen ñu ëmb ko. Kon waruñoo xeex, surtout nag di xeex ak koo xam ne matul kilo, matul liibar. Yow ñu dénk lu toll ne état, nga ne yow loolu ngay jël ne da ngay effacer kooku. Léegi ana moom, du maa ngi nii toog, ana ki mu doon effacer? Moom yaakaar naa fi mu ne nii effacer moo gën a yomb heure bii de. Heure bii effacer moo gën a yomb. Kon dafa war a gouverner te génn ci man tout tranquille. Bu dee nag bëgg na jàmmam. La ma leen waxoon buntu gendarmerie section de biñ ma woowee, nu mu tuddati sax, central, ma génn ne leen yéen waa Pastef, directeurs yi ak ministres yi, moytu leen ma. Xamuñu woon la ma leen doon wax. Bi ñu ma jàppee lañ koy doog a xam. Ndax fu ne dugg nañ fa pour wut lay motif bu war a tax ñu ne lii lañ jàppee woon Nguer, mënuñu ko am. Dem nañ ba naan dañ ne boo ku ko fay mu saaga Sonko, waa léegi tax fayuñu ma woon? Loolu ay wax la. Pour mu leer, waa Pastef ñoo war a maandu samay mbir, dem gouverner réew mi ñu leen jox. Keroog bi ma ñëwee ñu garde à vue ma, ma dem tribunal, ñu defal ma retour de parquet. Xale bi ma àndal, Fatima ngi nii, bi muy jooy dama ne ko demal nga jëndal ma Presséa, nga jëndal ma sandwich ma reer, damaa xiif. Moom muy jooy, ma ne ko yow looy jooy? Bi ñuy ñëw nee naa la soxla wuñ leen, mën lañ soxla. Kon man programme woon naa ko, ma dem tëdd tranquillement. Bi ma ñëwee ñu defal ma retour de parquet, ma ñëw ci juge d'instruction bi di Jean Paul Diop. Yéen fàtte am na juge bi Macky Sall génne woon yóbbu leen mook Sabassy Faye, ñoom ñaar kenn ki lañ indiwaat mooy Jean Paul Diop. Bi mu ñëwee man ku yóbbu ngeen baalu àq Macky Sall, parce que Jean Paul Diop man nee woon naa Yàlla bu Macky Sall am dëgg ci kawam, mais Macky am na dëgg ci kawam ah. Parce que bi ma ñëwee mu ne ma dama lay mandat dépôt, ma ne ko foo ko teg? Mu ne ma ñu ngi lay toppee diffusion de fausse nouvelle. Ma ne ko ban nouvelle? Xanaa au moins nga def ma sa contrôle judiciaire ma ñibbi. Mu ne ma kon bàyyil ba say avocat ñëw, dama retour de parquet. Nguer seul moom dafa egsi mu mandat dépôt ko ci benn poste boobu Nguer bindoon, dafa egsi rek mu mandat dépôt ko moom, ba pare ne ko demal xaar Nguer foofu. Ma dem retour de parquet ñëwaat, mu ne ma dama lay mandat dépôt, ma ne ko baax na.
Nee na day instruire loo xam ne post TikTok la, ki ko bind mu leer naññi, mu ne loolu lay ubbi information judiciaire. Maanaam lu leer loo xam ne kenn laam-laameewu, amul looy laam-laamee. Ngeer sëla ngi nii moo bind, post baa ngi nii, amul wax. Mu ne loolu ci lay ubbi information judiciaire. Léegi man mi bindul, moom it nee na day ubbi ci loolu information judiciaire. Ma dem Rebeuss toog def fa un mois, ñu woowaat ma, dem dajale neuf vidéo, dajale ko indi. Ñoom nag la tax daluñu ci fañ indee vidéo yi moo baaxul, ndax buñ ma jàppoon yóbbu ma flagrant délit, vidéo yi du ma mën a am élément yu ma ko défendre sama bopp. Mais da ba ñu ma téyee 7 mois war maa yóbbu atte ma, dafa tombé contexte bi la newoon ci vidéo yëpp nit ñi di ko waxaat. Bala maa ñëw ci procès bi, bi ma ñëwee ñu extraire ma, dañ ma indilaat beneen vite dossier, yóbbu ma cybersécurité. Policier bi ñuy wax du Gassama, damay fàtte tur bi sax. Moom benn policier moo ma doon auditionné. Bi ñu ñëwee toog, dama ne ko damaa xiif, may ma ma añ ba pare, parce que Rebeuss laa jógee. Dañ ma fekk may entraînement, ñu woo ma ne ma kaay, da ngay dem ñu auditionné la. Ma ñëw, mu indi juróomi question, daan ne ma am na ay vidéo ci lañ la bëgg a laaj. Bu mu waxee juróomi question yi, dama ne ko bindoo question yi. Mu siggi di ma xool. Ma ne ko question yi Ibrahima Ndoye ko bind. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko si c'est que bañoo ma, xam naa ne amoo ci man benn haine. Mu ne waaw. Ma ne ko ki bind question yi daf maa bañ, daf ma bëgg a tëj kaso. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko question yi li mu bind newul ci vidéo yi. Maître Aline Badara Fall ñëw toog di sama avocat keroog. Maanaam ordinateur bi ñu indi du ñu doon dégg, dañ doon jël écouteur def ci ordinateur, jox maître Fall benn écouteur, jox ma benn écouteur. Man yëfu amateur lañ doon def, affaire amateur. Maître Fall ne ma booy vidéo yi leerul, bu ci tontu. Ma ne ko déedéet, li mu leera di leera di, man xam naa li ma wax, mën naa ci jaaraat. Bu ñu tegee vidéo ba ci question bi, bu enquêteur bi mooy déglu ba vidéo bi jeex. Ma ne ko ndax dégg nga ci question bi lii ñu bind? Mu ne ma wax dëgg Yàlla dégguma ko. Ma ne ko kon xam nga ne bindoo question yi, boo ko bindoon di nga teeylu vidéo yi, déglu ko, doo ko bind. Parce que lam ci bind dane ma Ibrahima Ndoye, ma ne damaa woote pour ñu rey nit ñi, mooy bi ñu manifesté wu, dama woo gendarme yi ne leen rey leen leen. Nee na tamit dama wax ne Cheikh Diba escroc la. Loolu la ma bindal ci question yi mu indi woon. Ne dama wax ne tamit général Birame Diop escroc la. Nee na loolu tamit man maa ko wax. Nee na tamit dama wax ne président dafa jubati. Mu may toppee diffusion de fausses nouvelles, offense au chef de l'État ak apologie crime ou délit. Biñ ma auditionné cybersécurité pare, Ibrahima Ndoye dane nañ ma mandat, nañ ma garde à vue ci diffusion de fausses nouvelles. Kon ñaari chef d'accusation yi tëbaloon na ko section de recherche, indi diffusion de fausses nouvelles. Ma fanaan ba bët set, ñu yóbbu ma tribunal, mu jëlaat ñaar yi mu dindi woon, indiwaat ko, collé ko ci. Kon man ay chef d'accusation yi ñu ma tegoon yu mobile la, chef d'accusation yu mobile day dem di ñëw, maanaam bu doon taxi la dañ naan urbain la, day dem di ñëw. Kon moom yooyu la yoroon. Jàppoon na ne nag du ma ko xam, mais bis bii moom it jàppoon na ne du am, moo tax mu doon def li muy def. Te kilifa la, du xale de. Ibrahima Ndoye du xale, kilifa la. Man damay toog Rebeuss yeddaat sama bopp, ma ne man Sénégal li ñu am ci ay magistrat, justice bi niñ ko nawee, mais ay nit toog di def yu mel nii, maanaam loolu laa mënutoon comprendre. Te li ma ko wax moom xam na ne sosalu ma ko de. Chef d'accusation yi bi ma demee ñu teg ma ko ba pare, dañ ma defaat beneen mandat dépôt, ma demaat toog. JP bi ma ñëwaatee, même juge bi Jean Paul Diop, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Lim chef d'accusation bi pare, ma ne ko j'espère que rayuma nit, comme rayuma nit rek baax na. Ma daal di reetaan jóg, ñu yóbbu ma. Ma ñëw audition, moom bi may auditionné ci boppam, li ma jaaxal, Jean Paul Diop bi ñu waxee ci apologie crime ba pare, dana ma si seeka booy, man xam naa ne defoo apologie crime. Maître Fall a ngi toog, mi ngi may dégg, maître Baba Diop a ngi fa. Mu ne ma parce que li nga doon expliquer, malgré ni nga ko doon expliquer moo garaaw, mais beneen yoon da nga koy expliquer nii nga ma ko expliquer. Parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru, boo ko songee buñ la rayee perte nga. Kuy manifester wu da ngay dem ci mbedd yi nga manifester wu, au moins sax nga saal sànni xeer, taal pneu, loolu tane na donte baaxul. Mais boo demee ci caserne bi nga song ko, boo yi dañu taal gendarmerie Diaobé, Ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo, mais alors que gendarme yi dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko. Ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga. Mu ne loolu apologie crime la, dama woote pour ñu rey nit ñi. Man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre. Moo tax dinaa ci ñëw ci UMS. Ñoom tamit bi ñu waxee loolu, ma ne ko Jean Paul Diop, mu ne ma yow defoo apologie crime, offense au chef de l'État. Mu ne man li ma ne rapport bii ñu defar te dinaa ci ñëw, yëfu jubadi la. Nee na man président laay waxal, c'est-à-dire kon man su ma ko déggee, président moo yoroon machine am defar rapport bi publier ko quoi, su ma ko déggee. Parce que man jëf ji laa ne acte bi laa ñaawlu. Moom nee na acte boobu ma ñaawlu daal, man président laay waxal daal. Bi ñu ñëwee ci audience bi, nee nañ ko tegal vidéo bi fi ngeer ne président dafa jube, dañoo bëgg nga teg ko. Tegu ko ba pare ñu condamné ma ci. Moo tax may laaj ñun Sénégal li fi am léegi, est-ce que duñ ko wutal beneen tur? Mënuñu ko tuddee justice moom, nañ ko wutal beneen tur. Ku ne nag yaa xam tur bi nga koy tuddee. Ñu jël accusation yëpp teg ma, ma nekk ci kaso bi def fa 7 mois. Bi ma ñëwee procès bi, gis ngeen ni mu demee. Damay résumer rek pour mu gaaw. Que gis ngeen procès bi, bi ma ñëwee liñ ma fa doon laaj. Parce que procès bi amoon na ñaari vidéo yoo xam ne ñoom dañ ko doon daw, mooy courant bu seer bi ak 8 milliards Bakel yi. Nanguwuñ ko teg. Ñi ñëwoon ci procès bi xam ne ñaari vidéo ñëwuñ ko teg. Pourtant dañ ko dugaloon ci biir procédure bi. Parce que dama ne woon 8 mois ci ginnaaw xaalis bi ñu yóbbu Bakel eggul. Procureur nee na fausse nouvelle la, mais bu ma àtte woon ci jamono boobu du ma am preuve yi wane ne eggul. Léegi mu téye ma 7 weer, waa Bakel di manifesté wu, waa Gëm sa bopp def ci plainte, waa courant bi tamit, waa mouvement ñoo lànk manifesté wu ci courant ba. Mu xam ne vidéo bi favorable lu ko, mu ne mu teg ko à côté. Léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres, bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi. Nee na man kon man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la. Xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier, di ko jekk-jekkal ngir bëgg a mën a téye ngeer ci kaso bi. Loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye ki, maanaam loolu lan moo ko jar, maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekki-jekkal di jubbanti pour noo coller nit ki motif, maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu UMS nekkoon. À ma grande surprise mooy.